TM Actu au plaisir de vous retrouver ce mercredi 15 mai 2024 sur la télévision Elite Média ci suñuy programme. Comme ni ñu koy defee saa su ne, am nañ mbégte jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne rek ci suñuy plateau, ci suñu émission TM Actu. Ma ci faral di ànd ak nag ki nga xamante ne moom mooy Diaw ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Thiam. Laataa ma leen di bàyyi ngeen nuyoo, maa ngi leen di nuyu, waaye itam di leen digtal li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee tey. Bokk na ci li nga xamante ne moom mooy premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, jotaay bi nga xamante ne amaloon na ko niki démb di waxtaan ci li nga xamante ne mooy jëmmal Sénégal kanam, wàllum wàññi teb li nga xamante ne mooy dund gi, waaye itam waajtaayu tabaski bi dinañ waxtaanee loole. Leneen toftalu ci nekk propos yi nga xamante ne ki nga xamante ne moom mooy DG bu port autonome de Dakar di Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati ci li nga xamante ne moom mooy opposition bi nekk fii ci Sénégal. Troisième point bi nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne ñu ngi koy faral di nemmeeku ci biir Sénégal, malgré que xawoon na fi gëj, waaye ñu ngi koy gisaat, di sàkku yi nga xamante ne ay sëriñu daara ñu ngi koy sàkku ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay seen ndongo. Ñett ponk yooyu lañ fas yéene waxtaanee tey ci suñuy plateau TM Actu. Fi may tàmbalee, ma ba daal di lay bàyyi yow Mbaye Thiam nga daal di nuyu ñu ñuy seetaan à travers la télévision Elite Média.
Merci beaucoup soxna Moussou, maa ngi lay nuyu di lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Diaw mi nga xam ne moom la ñu bokkal plateau bi, di amaat mbégte bu baax a baax ak contentement comme ni ñu ko waxee, daal di dellu si waat partagé ak yéen li nga xamante ni bii moom mooy plateau bi. Noonu aussi laay nuyoo mbokk yi nga xamante bi ñoom ñuy seetaan, mbokk internet yi, di amaat mbégte bu baax a baax, fas yéene ñu waxtaanaat ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum actualité, moo xam biir réew mi la, moo xam bitim réew mi la. Namu naa leen nag bu baax a baax.
Ñoo la raw bu baax a baax Mbaye Thiam, le plaisir est partagé. J'espère que aussi yaa ngi tane bu baax.
Waaw, ça va.
Mbaa yeew nga xar wala yeewu ko?
Waaw, ñàkk xaalis daal xam naa ne bokk na ci.
Ah, kon yeewu koo xar.
Ñàkk xaalis, waaw. Léegi gars yi nga xamante ni bii kii nañ moom, xam naa ne kii nañ.
Ñu xaarandi rek décision yi nga xamante ne dinañ ko jëlee ci waxtaan bi ngir gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy waajtaayu tabaski.
Ndax xara xartu bu yomb gars yi.
Incha allah.
Kooku borom kër boo gis mu mer fi ne rek loolu la quoi.
Waaw, dina saafara incha allah. Ma bàyyi la nga nuyoo Diaw.
Soxna Moussa, maa ngi lay ziar, di ziar monsieur Thiam aussi, di ziar suñu mbokk internet yeeg auditeurs yi, di yàkkamti sujet yi ñu fiy waxtaanee.
Incha allah. Yow moom daa mel ni reetaan ngay reetaan, moom yeew nga xar. Contrairement à Mbaye Thiam.
Si non, jamono ji moom féex nañu, moom féex nañu, macha allah.
Sant yàlla bu baax. Kon gaawal wàll ko wala nga yeewal ko sax.
Ah, moom de xam naa day làkkatu rek waaye.
Loolu am na solo. Ñuy waajal tabaski bi, di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Comme ni ma ko waxee woon, ponk yi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee bokk na ci waajtaayu tabaski googu nga xam ne maa ngi koy annoncé sànq. Ki nga xamante ne moom mooy jëwriñu jëwriñ yi di Ousmane Sonko amoon janoo démb ak ñi nga xamante ne ñoom la ko seqaloon, doon waxtaan ci li nga xamante ne mooy dund gi ak li nga xamante ne mooy waajtaayu tabaski bi. Mu mel ni jël na lu toll ci 15 mesures ngir gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy tabaski bi ci wàllum transport mouton yeeg li nga xamante ne ñoom ñooy nag yi ak yeneen yi nga xam ne dañ koy yittewoo ci tabaski bi. Waaye itam waxtaan na ci li nga xamante ne mooy dund gu cher gi nga xam ne jàpp wax na ne dinañ ko wàññi, mais dafa jotagul. Tey jii lan nga am gannaaw ba lan nga ñu mën a wax gannaaw ba nga dégloo li nga xamante ne moom mooy kàddu ji jëwriñu jëwriñ di Ousmane Sonko?
Waaw, merci beaucoup. Am satisfaction rek, yaakaar naa ci li nga xamante ni bi mooy décision yi nga xam ne jël na ko, ndax problème mu xar dafa nekkoon loo xam ne toujours day jur problème bu tabaski jotee. État daana ci dugal loxoom naam, mais yaakaar naa taxawaay bi nga xam ne ñoo fas yéene nañ yéene taxawee ko, état yi nga xamante bi jiitu nañ naam, daa nañ def ay taxawaay yu am solo ci li nga xamante bi mooy wàllu xar yeeg lu ni mel, mais yaakaar naa yeggutoon fii, te loolu dana faciliter askan bi ñi nga xamante ni bii xar dafa manqué wala ñi nga xamante bi munuñ koo jotee, ñu am li nga xamante bi mooy xar facilement. Naam nag ci ay kàddoom, xam naa ne ñoom seen objectif carrément mooy comme ni mu ko waxee ci mbay mi, mu amee ko ci wàllu càmm geeg lu ni mel, mooy dem ba nga xamante ni bii bu ñu demee ba tabaski jot du ñu mën a jéggaani xar, wala bokk bu dee danañ jéggaani du bari. Loolu tamit comme ni mu ko waxee ci mbay mi, xam naa dinañ ci daawuñ ci gis loxo état mu dugg ci. État nag bu ci duggee dina mën a Certifié xar yi nga xamante ni bii war nañoo mën a dugg pour ñu sàmmante wér-gu-yaramu askan bi. Loolu am solo la. Loolu lu ma ci gën a intéressé loolu la, parce que.
Loolu sax, Mbaye Thiam, dogguma la, bokk na ci mesures yi nga xamante ne moom Ousmane Sonko daal dina koy jël ngir ñu gën a yokk li nga xamante ne mooy wàllum wërgu-yaram bi. Dénk na ko ki nga xamante ne mooy ministre de la Santé. Waaye itam mesures yi bokk na ci bi nga xamante ne moo gën a am solo, ndax laataa ñuy wax waxu cet gi sax, xar yi dañoo ñëw fii ci biir Sénégal. Daal dinay sàkku ñi nga xamante ne ñoom ñooy ministre yi nga xamante ne ñoo yor wàllu woowu, di ministre de l'Élevage et de l'Agriculture ak ki nga xamante ne moom mooy ministre des Affaires étrangères, ngir ñu waxtaan ak réew yi nga xamante ne des fa la ñuy yomb di jëlee li nga xamante ne moom mooy xar yi. Tey jii waxtaan googu, dialogue googu nga xamante ne moom Ousmane Sonko sàkku na ko ci jëwriñ yooyu, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne mooy dialogue bi nga xamante ne sàkku na ko ci ñoom?
Waaw, comme li ma wax léegi, maanaam au début, xam nga seen objectif boo ko xoolee rek, ñoom mooy lépp lu ñuy dundee na jugee fii, moo xam ci wàllu mbay la, moo xam ci wàllu càmm la. Mais dina am solo parce que au début, par exemple, tey dañ la fal, li nga soxla yépp, parce que li nga bëgg mooy li nga soxla pour nga dundee ko mu nekk fii, mais malheureusement amagu fi, ndax peut-être politique boobu noonu gouvernement bi fi nekkoon doxeewutoon noonu. Moom li muy viser mooy mu importer. Léegi nag loolu noonu mooy waral dem ci bitim réew, dem waxtaan yi nees mën a def ba andi ay xar yoo xamante ni bi dina doy ngir mën a sauver Tabaski bi, ba beneen yoon nag ñu jéem a xoolaat ñun nañ leen nañu def. Loolu la, c'est la même chose moo amoon bi ñu dem FMI, bi ñu dem ci kii beeg yooyu noonu, ndax ñu bari dañ ci doon profité que ne waaw, ñoom ñoo waxoon duñ leb, duñ def nangam, te tey ñu ngi dem ci Banque mondiale yi di kii nangam nangam. En fait, c'est pas que chose boo xam ne du ma waxoon ne du ma leb, mais boo dikkee dafa am loo xam ne sauvetage la en fait. Da nga koy def pour sauver moment bi nga toll, mais nag soo paree ngay doog a kii di liggéey.
Am na solo, Mbaye Thiam. Ma jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Diaw, mu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy dialogue bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko sàkk na ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy mooy ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllum li nga xamante ne moom mooy agriculture ak élevage ak ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk les Affaires étrangères. Tey jii mu sàkk ci ñoom ñu amal dialogue ak réew yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy fournir li nga xamante ne moom mooy xar yi ci Tabaski bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Dialogue boobu tey, ban jàngat nga ci am, dialogue bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di sàkku? Lan la mën a indi?
Soxna Moussou, soo seetloo lépp loo xamante ni dafa laal côté jéggaani lañ koy woowee, mooy importation, dafa laaj coopération bilatérale, maanaam ñaari dëkk yi déggoo ci, ndax suñ ci déggoowul rek, lii monsieur Thiam doon wax sànq, maanaam day am ñoo xamante ni dinañ jëlee seen xar extérieur indi ko, mais état bi du ci am loxo, te état bi lu mu mënul contrôler rek pour ñu jox leen viande de mauvaise qualité, pour ñu indi leen bétail de mauvaise qualité, day yomb. Donc léegi coopération bilatérale boobu, pour bu am, il faudra que ku nekk am lu mu teg ci table bi. Donc su dee da ngay importer, nga bëgg yow li ngay importer bañ la dikkee lu cher, daa am benn peut-être dëkk boobu am na lenn lu mu soxla loo xamante ne am nga ko, nga waxtaan ci ba juboo ci. Comme ça moom li nga xamante ne da la koy indil dina ko mën a wàññi wàññi goo xamante ni yow su dugg see sa dëkk, prix yi dinañ mën a baisser. Parce que tamit problème importation, soo xoolee loolu la, maanaam prix yi su chéré ca àll ba, su ñëwee fii kenn mënu kaa wàññi. Donc mesures yi muy wax nag, président, premier ministre plutôt Ousmane Sonko, mesures yi muy wax dafa am ay mesures yoo xamante ni c'est sur le court terme, parce que Tabaski baa ngi ñëw, mënoo teg ay plan yoo xamante ni fii ak 6 mois lay déroulé wu, alors que Tabaski bi teew na temb, ak mesures yoo xamante ni c'est sur le long terme. Léegi nag mesure sur le court terme yooyu noonu bokk na ci déjà nga indi xar yu doy, ay xar yu doy. Léegi soo indee, après ñu réguler prix bi, naka lañ koy jéem a maasalee ci marché yi, parce que tamit xar suñ naan xar manqué na, lu ci bëri du xar moo manqué, mais prix xar yi fi nekk la nit ñi mënut a jënd. Voilà, di nga dem ci daral ba, waaye lépp loo laal yow, prix bi ñu lay jox, yow di nga xam ne xar bi jarul lii, mais di nga xam ne jamono jooju lii rek moo fi sës, moo tax waa ji yokk prix bi foofu na. Donc suñu mënee maîtriser déjà daral yi, prix yi ni muy toll, xar yi ni mu war a toll, nit ñi maanaam pouvoir d'achat bi ñu fay ñëwee, su jàpp naa ne su boobaa peut-être li ñuy séentu ci dajaloo bi ñu dajaloo importation yi, parce que moo xam ci agriculture la, moo xam ci élevage la ak leneen lu mu mënti doon, prix yi suñ ko déggoowul suñu biir rek, après pour bu yokk day yomb. Parce que maa ngi dégg ci xaw ma ndax dinañ ci ñëw ci kanam sax, mooy ci côté li ñu waxoon ci baisse Prix coût Des denrées, voilà.
Dinañ ci ñëw.
Donc am na lu mu ci wax lu jëm ci boor boobu, xam naa après suñ ci ñëwee ñu gën kaa yaatal.
Incha Allah dinañ ci ñëw, Diaw, waaye fi may desandeeg yow mooy li nga xamante ne mooy wàllum cet gi, ndox gi ak li nga xamante ne mooy électricité. Loolu aussi boo waxee li nga xamante ne mooy ci dalal yi, daral yi dañ koy soxla bu baax a baax, te dañuy nemmeeku saa su ne bu Tabaski di jot ñu nekk ci daral yi, dañuy nemmeeku ñuy jooy li nga xamante ne mooy ñàkkum ndox wala ñàkkum courant, te ñàkkum courant boobu day indi insécurité, ndax chaque jour bu ñu lay wax li waral ñu leen di sàcc, lëndëm da ciy bokk ak yenn soxla yi nga xamante ne duñ ko am, te loolu njiitu réew mi da cee war a jug. Ñoom moom Ousmane Sonko waxtaan na ci dem ci li nga xamante ne moom mooy wàllum cet gi, l'eau et l'approvisionnement, électricité, yooyu yëpp waxtaan na ci. Tey jii lan nga yaakaar ne moom la ñu war a gën a mën a renforcer ngir gën a xeex li nga xamante ne moom mooy insécurité bi ci daral yi ak li nga xamante ne moom mooy ñàkkub ndox mi ak courant bi?
Waaw soxna Mousso, Sénégal soo seetloo, xaw ma gouvernement bi naka la nar a doxalee, ñoo ngi toog di xaar, mais yi wees daa am benn habitude bu ñu jëloon, maanaam dañuy xaar ba affaire bi ne këtt ne jonn, ñuy soog a di jël ay mesures. Maanaam Sénégal ñëpp, par exemple, ñëpp xam nañ ne hivernage côté juillet la, août, septembre, te pourtant chaque année dañuy xaar ba hivernage bi jot ñuy soog a jël ay mesures. Pour année bi yëpp doo dégg gouvernement bi wax ci wàllu hivernage, doo dégg bu wax ci wàllu urbanisme, doo dégg. Day xaar ba ay kii inondation am buy soog a jël ay mesures. Loolu nag maanaam la ñu war a dakkal, parce que tant que loolu ñi ngi koy maintenir, maanaam génn ci sous-développement bi du mën a ne, parce que c'est les mêmes problèmes qui viennent et se répètent. Donc affaire daral yooyu noonu, ce n'est pas la première fois te ce ne sera pas la dernière fois, tant que déjà fexewuñu ba daral yi di am ci ay espace yoo xamante ni c'est conçu pour, maanaam du ku nekk mooy ñëw fu la neex rek teg fa sa kii.
Ñu réglementé itam point de vente yi.
Suñ ko Voilà, suñ ko réglementé déjà, état bi par exemple su jëloon ne Tabaski wala Korité su jotee, maanaam fii la ñuy dem, fii la ñuy jëndee kii, foofu noonu yow di nga ko mën a sécuriser, di nga fa mën a yóbbu installation nécessaire yi. Mais su dee au dernier moment la nit ñi di établir seen point, après di xëcc courant ci kër yeeg, di xëcc courant ci kii yeeg, donc loolu pour bu indi désordre day yomb. Donc man damaa jàpp ne réglementation la soxla entre état ak ñi nga xamante ni dañuy jaay, ñu déggoo ci fan la ñuy jaayee ak naka la ñuy jaayee. Su boobaa man jàpp naa ne problème yëpp dina leen teggee.
Incha Allah.
Parce que ñoom déjà, s'il te plaît, ma terminer foofu rek, parce que ñoom déjà suñu déggoo woon seen biir, mooy ñiy jaay, suñu déggoo woon seen biir, dinañu mën jooytu problème yi laata buy agsi. Mais da ngay remarquer à chaque fois dox daje lay doon, dox daje lay doon, dox daje lay doon. Ñi nga xamante ne nag dañuy dox di daje, suñu tasee après kenn du lijjantee ci sa morom. Donc organisation bi baax na ci état bi bu gérer leen, waaye ñoom tamit seen biir war nañoo organiser ba mën a di jooytu seen
Am na solo, Diaw. Réglementé li nga xamante ne moom mooy point de vente yi bokk na ci li nga xamante ne moom mooy mesures yooyu nga xam ne Ousmane Sonko moom la daal di jël ngir ñu mën a ñoŋal li nga xamante ne bu baax a baax mooy jaayum ndawal gi wala jaayum xar yi ci li nga xamante ne moom mooy Tabaski bi. Mbaye Thiam, ma ñëwaat ci yow ci li nga xamante ne moom mooy baisse du coût de la vie bi. Mu mel ni moom Ousmane Sonko soulevé na ko ci waxtaanam googu, ndax sénégalais yi, comme ni ma ko waxee woon keroog rek, ñu ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy wàññite dund gi nga xamante ne ñoom campagne woon nañ ko. Ku ne xam na ne ci campagne ñoom Diomaye président wax nañ ci li nga xamante ne moom mooy dund gu cher gi, ne bu ñu ñëwee dinañ ko wàññi. Tey jii ñu ñëw waxoon ne le 15 dinañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ne joxe woon nañ délai sax fii ak le 15, ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy ministère sectoriel boobu dinañ wax ak ñoom ci li nga xamante ne nan la ñuy xoolee waxtaan ak askan wi ba mën a wàññi dund gi. Ñu bëri di wax ne le 15 jot na te dégguñu ci dara. Moom soulevé na question boobu ne bu soobee Yàlla dinañ wàññi li nga xamante ne moom mooy dund gu cher gi. Tey jii ma bëggoon a xam ban xalaat nga am ci li nga xamante ne moom mooy wàññite dund gu cher gi, naka la ñu mën a def ba dund gu cher gi nga xamante ne Sénégal bi yépp ñu ngi koy jooy mu mën a wàññeeku ci biir Sénégal.
Waaw, dundu gu cher dafa bokk ci Afrique li nga xam ne moom la ñuy njëkk jooytu ci président bu yéegee. Daana bokk ci li nga xam ne moo daan nekk li askan daan gën a jooy bu fi président nekkee. D'après man sama gis-gis, jamonoy Abdoulaye Wade loolu lañ doon gën a xeex, mais jamonoy Macky Sall dafa changé. Mi ngi fi woon xiif geeg yooyu mi ngi fi woon, mais dafa amoon beneen côté bu ñu ko orienté woon, mooy injustice bi moom moo bari woon. Moo taxoon askan bi talutoon xiif, ndax li fi nekkoon, injustice bi fi nekkoon moom lañ fi bëggoon a faxas mu jógee fi. Donc moo taxoon taluñu woon wax ci affaire xiif. Mais boo gisee moom aussi jamono Abdoulaye Wade yàgg nañoo jooytu li nga xam ne mooy xiif, ndax dafa bokk ci loo xam ne moom la askan di gën a xaar Li nga xam ne mooy li ci marché bi, bu bëggee jënd mu dem mu jënd, bu bëggee lekk mu lekk, comme ni ñu koy waxee aussi ci wàllum paju mi. Mais ndegam lii ci wàllu dund gi rek la, dafa am loo xamante ni bi ñoom jàpp nañ ne mooy seen politique. Loolu nag xam naa ne d'après gars yi ñu seetaan, est-ce que nekkoon na loo xam ne daanañ ko wax bi ñu wut réew mi? Ndax démb Ousmane Sonko ni mu waxee aussi, may ma koy may ñaanaat que discours am donc na xam ne nekkatul ci opposition. Fi mu ne moom la ñuy déglu, au moins war na mën a changer, xam ne askan lay waxaat, waxatut ak opposition. Loolu sama jàngat bu gàtt.
Mais Mbaye Thiam, dogguma la, waaye moom li mu wax démb leer na di ci discours.
Waaw, d'accord, comprendre naa, mais boo xasee yéeg ci opposition, xam nga looy ñaan may ma temps.
Boo yéegee ci nguur gi.
Waaw, boo yéegee ci nguur gi nga baal ma, parce que waxatoo ak benn opposition. Loolu man en fait sama gis-gis la, en fait c'est pas man la concerné nag, comme si man la concerné. Boo xasee yéeg ci pouvoir, dafa am askan ngay waxat, waxatu opposition. Bu doon ba nga nekkee ci.
Mais Mbaye, moom ni mu waxee, d'après yow ni mu waxee, dafa waxul ak askan wi wala?
Non, askan bi la waxaat, askan bi la waxaat, mais daf ne booba léegi yéen a ngi wax naan dund gi, dund gi, dund gi, naam danañ ko wàññi nag, danañ ko wàññi nag, mais nag nangam. En fait dafa mel ni que day tontu ñi nga xam ne peut-être ñoo nekk ci plateau yi di wax. C'est-à-dire que boo dégloo discours Ousmane Sonko, boo déggee façon bi mu ko waxee, sama jàngal en tant que communicant, en fait dafa mel ni dafa am benn masse bu muy tontaale, te yaakaar naa ne loolu war na ko dépasser en fait, parce que fi mu ne nii premier ministre la, waxut ak askanam lay waxat en fait. Ñay nekk di wax ci pegg yi nangam nangam, loolu bu mu ko concerné. Macky Sall dafa doon def problème mu communication yu métti ci côté boobu noonu, parce que Macky bu daan toog fi naan seen affaire la, ku gedd sa yaay ay soxlaatuma ci réew mi dara, damay dem. Yooyu ce sont des kii yoo xamante ni bii dafa am masse booy tontu, maanaam loolu benn.
Mais Ousmane Sonko ni mu waxee démb laalewul benn yoon ak ñi Macky doon waxee, Mbaye Thiam.
Non, d'accord na en fait, bu ñaanu yàlla sax mu laalee ko, ñaanu yàlla mu laalee ko.
Mais d'après yow ni nga waxee, dafa mel ni discours am bi satisfaire lu.
Non, si satisfaire na ma 100 %, mais li may wax nii ñaari kàddu la ci xaw ma ñett, te loolu en fait maa ngi ñaan nga demal nga seetaanaat ko, peut-être mooy jamono bi muy waxee ci wàllu dund gi. Diggante boobu noonu. Nga dégg façon.
Seetaan naa ko.
Waaw, nga non, dama nga seetaanaat ko, peut-être li ma lay wax nii da nga ko gis. Wala boog man la concerné boobu, peut-être li may gis nit ñi gisuñ ko.
Waaw.
Mais ce sont des alertes yoo xamante ni peut-être ñu wax ko, parce que nit parfait wul en fait. Doomu aadama doomu aadama rek la. Man su ma taxawee wax benn discours 30 minutes, nit mën nga cee sepp benn 2 minutes ne ma li nga waxee nii kat nangam nangam. Te loolu en fait fi mu toll nii, maanaam peut-être mën nañ ci bañ a jël suñu temps yëpp, mais ce sont des choses yoo xamante ni bi lu ñu war a bàyyiwaat xel la bu baax a baax, parce que boo xasee jiite, ñiy wax ci plateau yi, ñiy def nangam, bu leen tontu ñooñu, yow sa askan ngay waxat, sa askan ngay waxat. D'accord, léegi loolu benn parenthèse doon boo xamante ne bii lu ma remarqué woon rek la, ma après ma yëkkati woon ko. Donc ñoom, d'après man bi ma déggee mu wax mooy que naam dinañ wàññi dund gi, mais li ñu bëgg mooy danañ dem ba nga xamante ni bii li ñuy dundee ci réew mi lay jógee. Loolu nag pour wax ko nii, comme ni ko Dia waxee léegi ci wàllum xar yi, dafay jël temps. Léegi kon di nga ut benn raccourci boo xam ne fi ngay awee pour mën a yombalal déjà li fi nekk. Comme ni ma la waxee woon sànq ba ñu dem di lebi ci Banque mondiale yeeg yooyu, parce que dañoo waxoon ne seen objectif du loolu, mais ñëw nañ xaj na fekk ci situation boo xam ne ci dëkk bi lii bokkut ak réalité bañ doon yuuxu, ñu ne waa xaaral ñu dem ut loo xamante ni bi danañ ko traxlaayoo le temps que ñuy ñëw suñu yére, comme ni ma la koy mën a waxee ci wolof. Léegi nag loolu peut-être day jël temps, mais danañ ñëwaat def li nga xamante ni bii mooy seet nan la ñu mën a def ba wàññi njëg yi, nan la ñu mën a def ba kii ko. Mais loolu processus lay jël. Te li mu wax d'accord naa ci, parce que boo seetloo nguuru Macky Sall, ñaata yoon la wàññi la wàññi prix? Ñaata yoon la koy wàññi? Kenn du ko respecté ci marché yi. Da nga koy wàññi tey, suba affaire yi yokkaat. Da nga koy wàññi tey, suba gars yi di grève, ñi nga xamante ni bi ñoo ki, parce que waxtaan bi waroon defoo ko. Te li mu wax li gën a am solo mooy li ñuy dundee ñu bàyyi ko. Loolu nag dafay jël temps. Léegi ñu ngi leen di xaar ci benn raccourci boo xam ne peut-être dañ fay aw pour mën a de toute façon wàññiwaale nit ñi, parce que boo gisee tey yeneen réew yi, genre Chine, ay kii ak yooyu, pourtant dëkk yépp ñun ñoo leen ëpp suuf, ñoo leen ëpp suuf, ñoo leen gën a baax suuf, mais ñoom xëj na am nañ moyen yoo xamante ni bii mooy yoo xam ne danañ ko jëfandikoo ba voilà ba kii ko. Pourquoi pas ñun ñu dem ba toll foofu? Waxuma di dundal suñu bopp, mais di dundal sax yeneen réew yi. Loolu war na mën nekk parce que yàlla may nañu suuf bi en fait.
Loolu am na solo, Mbaye Thiam. Ma ñëw ci li nga xamante ne moom mooy propos yi Ousmane Sonko wax ci li nga xamante ne moom mooy wàññi teb dundu gu cher gi. Oustaz indi na ci, Mbaye Thiam sax indi na ci li nga xamante ne moom mooy contribution am. Diaw, ma ñëw ci li nga xamante ne moom mooy insuffisance alimentaire bi nga xamante ne Ousmane Sonko jàpp na moom moo.
Nekk meilleure solution ngir ñu mën a wàññi li nga xamante ne moom mooy dund gi. Ban xalaat nga am ci li nga xamante ne moom mooy loolu?
May jàmm yóbbaale na la de, ndax yaa ngi naan insuffisance alimentaire. Suffisance alimentaire.
Alimentaire, ouais. Excusez-moi.
Non, amul sax. Donc man jàpp naa ne déjà li mu mujjee, li mu daanelee nii mooy ñaan ba Sénégal di exporter. Loolu moom su amee mooy doon le meilleur cas de figure, parce que boobu day wane ne kon yow atteindre nga say objectif ba mën a dundal ñeneen. Donc loolu moom, je pense que ni peut-être c'est pas du doon ci léegi léegi, parce que léegi léegi moom suñu bopp rek doy nañu. Léegi nag damaa jàpp ne ay mesures yi ñu mën a jël ñaar la, mooy sur le court terme comme sànq li ma la doon wax, ak sur le long terme. Léegi nag sur le long terme mooy li mu proposé: lépp lu ñu soxla suñu dëkk ñu bàyyi ko, lu ñu soxla ci industrialisation, parce que des fois da nga koy xool, mën nga ko xool ci or beeg yooyu, maanaam mën nañ ko extraire Sénégal, mais feneen lañ koy transformer, produit bi dellusiwaat gën a cher. Maanaam su doon sénégalais yi dañ koy utiliser, day gën a cher, alors que su dee Sénégal la xewee, ñu transformer ko Sénégal, extraire ko Sénégal, transformer ko Sénégal, jëfandikoo ko Sénégal, mën na moins cher ci sénégalais yi, peut-être extérieur bu gën a cher, te su boobaa ñun suñu surplus lay doon. Donc loolu noonu sur le long terme lay doon, parce que day soxla déjà ñu am matériel de transformation yi. Maanaam suñu bayoon ba pare, lépp lu dugub bi liñ ko mën a soppi, moo xam li te nit ñi di ko jëfandikoo, ñu mën kaa transformer fii, am société yi, am expertise yi, am aussi nit yu doy ñi xam loo ñu seen xel màcc ci loolu. Donc loolu mooy sur le long terme. Léegi sur le court terme nag ñaara mën a am: subvention. Subvention maanaam mën na dem directement ci marché bi, ne léegi li nga xam te ne day jar 500, état bi dina ci dugal 250. Léegi consommateurs yi 250 rek la ñuy fay. Loolu mooy benn wàll bi. Beneen wàll bi mën na doon bu augmenter pouvoir d'achat, maanaam ñi daan fayeeku 1000 francs war a jënd lii jar 500, bu fay leen 1250. Su boobaa kon ñoom li ñu doon jëndee 500 lañ koy jëndee ba léegi, mais comme que état bi dolli na leen 250, maanaam ñaar lay doon: mën na kaa dugal ci ñiy jaay directement wala mu dugal ko ci ñiy jënd. Donc mooy soit nga augmenter pouvoir d'achat bi soo ko dugalee ci ñiy jënd, wala nga def subvention su dee da nga kaa dugal ci ñiy jaay. Donc mesures yi nga xamante ni moom sur le champ yooyu la ñu mën a kii, te même yooyu sax pour bañ li monsieur Thiam doon wax, maanaam ñu wàññi ko tey, 3 mois ñu yokkaat ko, pour ñu bañ loolu, il faudra que ñu waxtaan ceeg nit ñi, parce que des fois aussi mën nga yokk pouvoir d'achat wu nit ki, maanaam ki doon fayee ko 1000 francs nga fay ko 1500, mais boutiquier bi wala kiy jaay su ko yëgee, moom ni mu doon jaayee 500 da ciy teg 100 francs wala bu teg ci 200 wala bu teg ci 300. Donc yokk boobu noonu ñu yokk, yokk nañ ko, mais jëriñul dara. Donc pour benn correspondance am, il faut que ñu waxtaanee ko, toog waxtaanee ko. Te jotaay boobu noonu laa la doon wax la dernière fois, te ma la koy waxaat tey, ce n'est pas en un mois et quelques et poussière que lañ ko mën a am. Loolu moom il faudra que bu doon benn affaire bu sérieux boo xamante ni du début jusqu'à la fin dinañ ko maanaam dinañ ko nan lañ tuddee, dinañ ko contrôler, état bi dina ko contrôler, principaux acteurs yi dinañ ci am aussi seen mot à dire, pour que suñu génnee benn mesure, ñëpp mën kaa respecter, ñëpp mën cee kii, te kenn aussi du dem di taxaw ci plateau yi, moo xam consommateurs yi la, moo xam producteurs yi, naan dégluwuñu wala dégguñu suñuy kàddu wala woowuñu ñu.
Am na solo bu baax a baax. Donc askan wi war nañ mën a xam ne, comme ni ko Diaw waxee ak Mbaye Thiam, ne li nga xamante ne mooy wàññite dund gi, ñi fi toog tey jii di régime bu bees bi fi nekk, di bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, mënuñoo xëy xëy wàññi dund gi. Te aussi nañ bàyyi xel bu baax a baax, dañuy jéggaani ba léegi li nga xamante ne moom.
Foofu noonu ma daaneel fii ci ñaari kàddu rek. En fait après li ñuy ñaan foofu noonu de, c'est man foofu li ma fiy ñaan mooy Sénégal yi ne leen manipulation ba ñu yóbbaale, ndax tey bëri na ci toog ci plateau yi naan waaw, Macky Sall ba mu yéegee nangam mois la am wàññi dund gi, ñi ñu toog ba léegi wàññi dund gi. Dañu fal nit bëgg mu liggéey, te ñi ma gis am nañ yéene liggéey. Nañ fexe ba bu leen manipulation yóbbaale, ñu xam bu baax que ni liggéey bi kat dafa laaj temps, dafa laaj temps bu baax a baax. Nañ leen ko may di jox leen confiance ñu liggéey.
Merci beaucoup, Oustaz.